Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar ci turu commission sociale bu Touba ca kanam, ci njiital Serigne Mourtala moom Serigne Abdoul Fattah, di leen ndokkeel ci weer wu sell wi. Mbokk yi, xam ngeen ne commission sociale yitteem yëpp mooy taxaw doomu aadama yi nga xam ne ni danoo yittewoo lool ku leen taxaw ci néeg yu ñu fanaan mu tëleen ticc, ci ay bërëbu suturukaay mu tëleen ticc. Commission sociale bu Touba ca kanam ñu ngi ci daara yi, waaye it ñu ngi ci paj mi. Ku tawat, jaaxle, yaakaaroo kenn ku dul commission sociale bu Touba ca kanam, moo xam muy ordonnance, moo xam muy scanner. Waaye mbokk yi, weer wi ñu nekk di weeru yërmande, di weeru dimbalante ak jàppalante, commission sociale bu Touba ca kanam naka jekk at mu jot mu tànn ci bés boo xam ne social Ramadan la koy duppee. Mbokk yi, di ci woo jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Mbokk yi, te xam ngeen ne peccum liir bu neexee ndey jaatee ca wagg ya. Lu toll ci 3000 famille, commission sociale bu Touba ca kanam am nañ yéene taxawu leen ci weeru koor wi. Gaaw bii rek la jëm, incha Allah. Waaye mbokk yi, lii ngeen di gis ci sama gannaaw 10 tonnu ceeb la, di 200 saaku ceeb. Lii de xam ngeen ne mën naa taxaw 200 borom kër. Mbokk yi, 200 borom kër yooyu bu tàbbee ci seeni biir kër, ñaata doomu aadama ñoo ciy xewlu? Mbokk yi, dëgg dëgg jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yaa ngi nii. Ki def lii nag du kenn ku dul Antoine Félix Diome, di kenn ci jëwriñ yi nga xam ne nii danoo nekk ci biir réew mi di liggéeyal Sénégal. Mbokk yi, lii de dëgg dëgg jaamu Yàlla la ci jaamu Yàlla yi. Mbokk yi, kon nag Antoine Félix Diome, commission sociale bu Touba ca kanam ñu ngi lay sant, waaye na la bir ne danañ la ko yóbbul ci barab yam war a dem. Cant ka bàyyeekoo foofu, Yàlla rek a tax ngay def nag, ndax waxuloo ñu defaral la affiche, waxuloo ñu defaral la vidéo. Naka jekk weer wu jot nga tàbbal sa yéene ci commission sociale. Bu social Ramadan ñëwee, nga yëkkati 10 tonnu ceeb jox leen ko. Waa commission sociale duñ la guléet, waaye nag ñoom dañuy laaj nit ñi lu ñu mën di ko def fu ñu xam. Moo tax ñu ne lii kat nanu ko wane, lii kat nanu ko wax. Waaw, lu baax dañ ko war a siiwal. Lii kat ñëpp war nañoo roy ci Antoine Félix Diome. Moo xam ngay ministre, moo xam ngay directeur de service, moo xam ngay avocat, moo xam ndax président de la République kat daaw tàbbal na ci yéeneem jaarale ko ci Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaynde Fatma. Kon mbokk yi, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, ñee yow ndimbal bëri nañ te yaatu nañ de, te war na leen a taxaw te mën lañ leen a taxaw. Kon nag nañu roy gaa ñu baax ñu mel nii nga xam ne bu ñu déggee lu baax tàbbal ci seen yéene. 10 tonnu ceeb, 200 sacs, nga mën ko dugal ci 200 familles, ñaata doomu aadama ñoo ciy jëriñoo, mbokk yi, ci weer wu sell wi? Loolu nag yéene nañ ko ñëpp, mbokk. Moo tax képp ku dégg sunu kàddu, képp ku seen image yi, commission sociale ngi nii, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Boo ko jaaree ci numéro bi dana yegg si. Boo ñëwee ca xayra, ca siège ba, ca bureau social, dana yegg si. Kon bu kenn xeeb, bu kenn yéem lu waay am, rawatina yow mi nga xam ne sunu borom dimbale na la nga mën a làq dépense su at, na nga bàyyi xel ne am na mbokk taalibe bu nekk ci sa wet, bu xewloo daa gàddu siwoom jóg dugg ci biir dëkk bi. Waaye ay ca murit, mbokk yi, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, na ñëpp ñëw ñu ànd jàppale bokki taalibe yi nga xam ne nii danoo yittewoo ku leen dimbale te bàyyi lépp wuy si woote ku tedd gi, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Serigne Touba ngeen tax lii ngeen di def, Serigne Touba ngeen ko, Serigne Touba tax commission sociale di laaj lii ngeen di joxe, Serigne Touba tax ngeen koy joxe. Te bir na leen ne lépp lu waay defal Serigne Touba, Yàlla la ko defal, te Yàlla kenn du ko defal lenn muy niil. Jërëjëfati Serigne Touba.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.